Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ak laxat jaakum sax ci lay bokk, Isa jaa nasrullahi ci lay bokk. Waaye incha allahu rabbi kun ko defal daal moom, ah, Seydina Alioune, lépp loo xam te ni nañ ci tudd say morom nan la ci boole de.
Mais foofu moom sëñ bi xam naa dana yitteel ku ci mel ni Queen Biz. Nga baal ma ñu waxaale ci.
Ah de, amul solo, amul solo.
Actualité bi sax. Maa ngi génn Gambie tuuti. Queen Biz, gis nañ ne bi Coupe d'Afrique bi xewee, kenn nangul woon way gaynde yi, kenn ñemewu ko woon. Moom moo amoon fit way leen ba ndam agsi. Bi ndam agsi nag ñu war koo feete, dafa mel ni ñu ko fàtte.
Waaw, Seydina Alioune moom nag ndeysaan seetaan naa ko, waaye li may wax rek mooy mënoon ko nan ko cee gestu.
Waaw, yoon la de.
Ndax it yàgg naa sonn ci équipe bi.
Wallaay ndeysaan.
Ndax dafa dem ba saa yu Coupe d'Afrique amee wala Coupe du monde, da ngay gis nit ñi naan ko bul woy, ndax boo woyee ñu gañe ñu. Waaye teewul mu ànd ak lu ko neex ak lu ko naqari ba ni muy jëlee coupe bi muy woy. Moom ko ci fees la, ko ci ràññeeku la. Donte yeneen woykat yi nag doon way, waaye moom moo ci gën a fees ci Sénégal. Waaye waroon ko cee boole rek. Waaye da ngay gis ni lu ko ci naqari woon, Sadio Mané faj na ko ci. Ndax remercier na ko, kii na ko. Te Sadio boo tuddee équipe bi estati na ko. Te boo tuddee équipe bi, boo tuddee Sadio, yóbbu nga, yóbbaale nga équipe bi yëpp. Kon lu ko ci naqari woon rek war na koo mën a neex. Waaye waroon ko cee boole ba ci stade bi Macky Sall di inauguré sax. Boole ko ci wàññiwul dara, ndax yàgg naa sonn ci équipe bi te sénégalais la, wax dëgg Yàlla. Donte li muy def buñ ko ci boolewut, bu ko Wally Seck defee wala Youssou Ndour def ko, mel na ni tax ñoom ñëpp ñoo ko def. Mais Sénégal da ngay gis ne dañoo baaxoo nit ki day ànd ak yow di taxañ, di bojj, di taxañ, def lépp ba nga ba taalal boole taal baak yëpp mu jàpp ci togg ba ceeb bi ñor. Ka ci kam ko romb rek ceeb bi xeeñ ko, kooku la ñuy yàkkal ba fàtte la. Moo tax nga dégg léeg-léeg olof di wax jox jom te ni dafa xaw a xorom, mu naan nit ki lu ko jege lay fàtte. Waaye loolu erreur la, nit ki li lay jege nga war a gën a mën a fonk, moom nga gën a kii. Kon kii bi da ngay gis nit ànd na gaa yi taxañ, wuti këriñ, taal, togg, ñuluk, def lépp ba yàq jot ñu fàtte ko. Te loolu c'est pas normal nag, wax dëgg Yàlla. Loolu mënoon nañ ko cee bàyyi xel daal, ndax da ngay gis ni dañoo jëli ñeneen, donte nag bu ñeneen defee mënoon ko yóbbaale, mais li gën a rafet rek mooy mu gis ci boppam. Waaye day foofu nag li ma fi wax mooy seen naalin dafa mel ni waykatu yi jigéen ñi sénégalais yi, maanaam dañ fiy néew doole léegi.
Kenn jëlatu leen. Ci kaw scène bi daal.
Maanaam li ñuy tëgg bareetul. Maanaam mënoon am bayre sax, waaye pour li ñuy jariñu ci musique bi rarement. Ni fi woykat yu góor yi amee doole, ku mel ni nga jël Youssou Ndour, bay Wally Seck, ay Pape Diouf, ay Sidi Diop, maam seen doole ñuy tëgg yi, te fi ñuy tëgg population bi li ñuy wuy si, boo dee xool ci jigéen ñi kenn mënu fee dajale population bu toll noonu, à part Kumba Gawlo. Kumba Gawlo Seck rek ngay gis. Moo fi toll amoon doole joo xam te ni fu mu wootee population bi koy wuy si, ah, mooy wuy si ñoom Youssou Ndour, mooy wuy si ñoom Wally Seck. Waaye à part Kumba Gawlo bi ko Yàlla tegee nattu ba léegi ku jël palaasam sax yombut ci wàllu musique. Da ngay dégg Viviane. Mais ba tey doole ci te ni mu mën a woyee ak Titi ni mu mën a woyee, ah, ak ay Queen Biz ba ci Aby Ndour. Moom da ngay gis ni ku mën a woy la, mais fi ndal nit ñi fàtte nañ ko. Waaye moom xam naa ne ku teel a trouvé ni way jigéen tumurànke na Sénégal, dese na fi am doole, ci la bokk, ndax gis naa mu ibbi restaurant bu am solo fii ci Corniche. Dafa liggéey te léeg-léeg sax ma doxantu fa. Loolu nag naw naa ko ci lool. Teewul nag léeg-léeg bu jékki-jékkee génnee benn clip wala benn kii bigal ci ay fansam nekk ci lim nga xam te woy bëgg-bëggam la tey doon la doona la ci moom mu koy def. Kon waaye da ngay gis ni liñ Sénégal bari na jigéen ñu mën a woy lool, ndax ñooñ mët lim amoon ku leen dàq woy. Ba ci xale yu ndaw yi da ngay gis ko am day pël siiw lool, waaye ci tëgg-tëgg bi lay yem ak yooyu, waaye pour mu tëggi doo ko gis. Pour mu woote benn daje moom te ni population bi dañ koy wuyu si li ñuy wuyu see Wally Seck ak Youssou Ndour ak Pape Diouf ak Sidi Diop du am. Comme da ngay gis ni woy jigéen dafay xaw a tumurànke daal, dafay mel ni dese na fee am doole.
Am doole. Est-ce que ñoom ñoo ragal wala mystique la? Parce que des fois tam ragal ci lay bokk sëñ.
Ñàkk ñaan nag yaakaar naa da cee bokk, ndax damaa gis ni góor ñi dañ leen a gën a mën a ñemee ñaanlu. Waaw, damaa gis ni góor ñi ñoo gën a fonk ñaanlu, te ñaanlu dafa am solo. Donte nag Yàlla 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 bay sa tool, waaye nag Da ngay sabablu. Ndax nit ki bu sa Yàlla moo santaane ñaan. Moo ne ñaan leen moom may leen. Tey wa nunazzilu minal qur'aani maa huwa shifaa, Yàlla ne wàcce leen ci biir téere bi leen di saafara. Kon nit ki bu fekkee da ngaa bëgg a dem fenn, da ngay am bayre. Bayre boobu tamit day ànd ak tàggatal la nit ñi. Waaw, ànd ak tàggatal la nit ñi ak kaaraange, ndax sooratul Kahfi am na lu ñu ciy liggéey ci wàllu kaaraange, ak amana rasul ak laxaat jaakum. Am na lu ñu ciy liggéey ci wàllu kaaraange loom te nii Seydina Alioune bu la ko defalee kenn du la mënal dara. Ci wàllu bayre tamit, Allahu jaamiun latif, am na lu ñu ciy liggéey loom te nii bu la ko defalee, incha Allahu rabbi di nga saf nit ñi, te foo wootee population woykat bu jigéen bi laay moo tax may wax. Ak woykat bu góor bi yëpp a ci yem sax. Waaye muy ku jigéen ko ko def, góor du la yóbbul dara. Benn artiste bu góor du la yóbbul dara, te rawatina jigéen ñi. Danoo desee am doole ci Sénégal, mënoonoo siiw nii ñu xam leen, waaye pour ñu jariñu ci woy nañ ci waree jariñoo dafay jafe. Ba tey ci waduudu baduu ak yooyu am na lu ñu ciy liggéey ci ay secret yu yéeme yoom te ci wàllu bayre lay dox. Waaye bayre bam te ni nit ñi dañ lay bëgg te duñ am ci yow sago, te lépp loo am te dañuy tudd, dañ ciy tudd seen morom, dinañ la ci boole.
La ci boole.
Waaw, dinañ la ci boole. Loolu moom Yàlla def na ko. Loolu moom Yàlla def na ko, ñu koy liggéey ci wàllu secret yu yéeme. Waaye daal Seydina Alioune, ci gàttal mooy muy woykat yooyu danoo jigéen ñi dañoo gën a farlu ci ñaan laa yaakaar. Moo tax laaj na ñoom it ñu làbbali seeni fas. Ndax jigéen ñi mën a woyee fi nekk. Te it mooy da ngay gis ni seen woy du am ak mucc. Da ngay bu ñu woyee siiw ci TikTok bi la ñuy def, waaye pour ñu tëggi du yomb, pour ñu jariñu ci du yomb. Mënoo toog ay at ni ngay dégg seen i tur, waaye bu ñu wootee population bi wu leen di wuy si sax, da ngay gis ni boo ko xaajee ñetti xaaj, benn xaaj bi bu maan Wally Seck li koy wuy si, boo ko xaajee ñetti xaaj mbaa ñeent, benn xaaj bi moo leen di wuy ñoom. Bi wuy ji noonu kii si kii tamit noonu, Youssou Ndour noonu. Kon da ngay gis ni ñoom ñàkk a ñaanu daal manqué na ci jigéen ñi tey, macha Allah, góor ñi yóbbul leen dara. Waaye à part Coumba Gawlo daal, ngay gis ni boobaak léegi ko àgg fi Coumba Gawlo àggoon ci woy ci jigéen ñi yombul daal, te ñoom ñëpp mën a woy, muy Titi, Viviane, Aby Ndour mi wax léegi, ak Queen Biz ak ñoom ñëpp. Da ngay gis ni ba ci ay jeelaa ñun xale yi dañoo mën a woy, mais waaw, mais du am kii daal. Moo tax nag ku ci am fulla ak fayda na nga fexe ba ñaan lu yaram wi saf, waaye ngay investir.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.